Doomu sëñ Cheikh Fall Khady Gueye di léppam. Sëriñ bi nee na mu ngi nuyu soxna Seck ñi àndal ñëpp. Sëriñ Modou ak sëriñ Abdou Lahad. Ak seen rakk ñu àndal soxna Soda Fall mii ak soxna Ndey moom sëñ Cheikh Fall Khady Gueye ak seen rakk yi ñu àndal ak soxna Khady Fall ak ñëpp rek. Sëriñ bi nee na moo ngi leen di sant bu baax, di leen jaajëfal bu baax, di leen ñaanal. Ne la yoon mi li waxoon léegi rek. Wax ko soxna Awa.
Togg xéewal andi ko. Loolu nag li mu jur mooy war a liggéey sëriñ bi rek, ñaan saa borom ñu gën koo man ak tawfeex, dañu teg tawfeex ak dimbalal sëriñ bi. Sëriñ bi nu ngeen ci man rek bu déwénee ngeen man ñu moom. Sëriñ bi dafa ñoo waxoon ne ñaanal leen sëriñ bi nee na waa déglu leen ndigal li sëñ wax, nañ déglu ndigal li,
Déglu leen ndigal li, déglu leen ndigal li,
Ma ne waaw léegi déglu leen sëñ bi wax, léegi àggale ku ci déglu tàllal loxo,
déglu leen ndigalu sëñ bi, déglu leen ndigalu sëñ bi.
Déglu leen sëñ bi daa ko toog. Léegi sëñ bi dafa wax ne jox na leen ci ndigal at mu ne ngeen du ko def te ànd ak njaboot bi nii ngeen ànd ak suñu yaay soxna Njaxat.
Waaye dama naan ba jaxasoo. Bu ma jiitu dañ ko naaw. Ñii ak ñu bokk ak ñu ko ñooñu ñu ne jox leen ci ndigal ñu ànd ak
Nee na ñii jox na leen ci ndigal ñu ànd ko soxna si.
àdduna yu jot
Àjjuma ju jot
ñu koy togg nii di andi
ñu koy togg ni di ko andi, ñu koy dolli ci liggéey sëñ Tuubaa bi.
ñu ngi liggéey ci tubaab bi. Waaye nag moom liggéey tubaab bi nag
Waaye liggéey Tuubaa ba nag
du ci yàq dara,
du ci yàq dara,
moo liggéey tubaab bi yëpp benn la.
moog liggéey Tuubaa bi yëpp benn la.
Kon nag
Kon nag
dama leen seere seen jëf rek,
da leen di seereel jëfam rek.
di nga xamal ne sant naa lool ci jëf ji,
Nee na sant na lool ci jëf ji.
ndax mënoon ngeen ñëw ñu fi jaxasoo
Nee na mënoon ngeen a ñëw yëfi jaxasoo ak ni yëfi jaxasoo
ak ni ñu fi jaxasoo te duma mën a wax li ma bëgg a wax,
ba du mën a wax li mu bëgg a wax.
waaye dama si amul kenn
Waaye nee na da ca am ak cant.
moo tax ma bëgg ko wax ni ma ko bëgg a waxee,
Nee na moo tax mu bëgg ko wax ni mu ko bëgg a waxee, cig dal
ni ma ko bëgg a waxee ci dal ak teey, waaye bëgguma ko jaxasoo.
akuk teey. Nee na bëgg koo jaxase.
Léegi nag dama bëgg buñ dajee tey
Léegi nag daa bëgg bu ndajee tee kenn ku nekk la la war xam nga ko nga ne ca.
kenn ku nekk la la war xam nga nga nekk, kenn ku nekk boo nekkee ci la nga nekk
Kenn ku nekk boo nekkee ca la nga war a ne,
bul bàyyi sa morom ci lam nekk,
bul bàyyi sa morom ca lam nekk, ci li nga nekk
ci li nga nekk dem fekk sa morom ci lam nekk bëgg koo tere.
dem fekk sa morom ca lam nekk bëgg ko koo tere.
Kon waaye nañ amul dal, nga xam ne ñun ñëpp
Nañ amuk dal, xam ne ñun ñi ñëpp
ñoo bokk lu ñu sàkk, te li ñu sàkk lépp lenn la.
ñoo bokk lu ñuy sàkku, te li ñuy sàkku lépp lenn la.
Cheikh Fall moo ko ak Sëñ Tuubaa ñu koy fay.
Cheikh Ibra Fall moo ko yor ak sëñ Touba, ñooñu koy fay.
Kon nag bul gaañante mukk,
Bu nu gaañante mukk, sëriñ bi bu nu gaañante mukk,
te bul yàqalante.
bu nu yàqalante.
Waaye kenn ku nekk nag
Waaye kenn ku nekk nag
sañ naa doxal ak li mu àndal.
sañ naa doxal li mu àndal.
Xale yooyu ginnaaw nag
Xale yee ca gannaaw nag
ñoom it sama gone lañu,
nee na samay gone lañ,
Madiyaana lañ dëkk.
Madiyaana lañ dëkk.
Waaw, sëriñ bi boole ñoom ñoo nekk nii.
Sëriñ Deme boole ñoom ñoo nekk nii rek.
Ay la ilaha illallah.
Waaw, léegi nag
Fall dundal Fall. Jarama borom Dar Fall. Ñun de yoonu yem. Jarama borom Dar Fall. Ñun de yoonu yem.
bëgguma ñu leen di xatal ci leen,
Bëgguma nag leen di xatal ci lenn, nan ànd ak yéen liggéey bi rek,
dañuy ànd ak yéen liggéey bi rek. Waaw, te ngeen jàppalante.
ngeen jàppalante nag.
Sant naa leen baax, kon na jëf ji àgg fenn.
Sant nañ bu baax. Sëñ bi nee na jëf yàgg fee.
Yàlla nga fi yàgg.
Loolu la sëñ joxoon balaa moo ñaan sëñ Modou mi ak sëñ Abdou Lahad. Dan maa wax ne waxal ñu sëriñ bi ne ko nun bëggunoo toog fi keppaaram mukk di doomam. Nanu ñaanal rek suñ laxasaay yii ni Cheikh Ibra Fall ànd wala sëñ Tuubaa nu ànd ko moom di ko liggéeyal Cheikh Ibra Fall. Nee na daal ñoom bëggunoo yor casquette sëriñ, bëggunoo yor casquette sëriñ. Liñ bëgg doon mooy taalibe yi liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall. Sëñ Abdou Lahad nee na mu ngi sant sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Fall Mboor mi jaayam. Nga xam ne nii mu mel moo ko ni melloo, ndax nu mu mel rek moo ko ni melloo te moo ko di taalibe. Ndax boo ko gisee sax doo ko tegu sëriñ. Ñii ñu mel ne la nii lañ bëgg a mel, bëgguñoo niru lenn lu may.